Avant comme teg na gouvernement, mu leeral ñu maanaam Macky Sall la teg ci table bi pour askan bi gën ko mën a xam. Loolu tamit benn côté neex na xaw a dégg. Ban jàngat nga am ci Mamadou Ibra Kane lu mu wax?
Yaa ngi nar a réer. Xam nga mbiru nedd ko bandam.
Nit mbokkam.
Waaw. Na wone péeteem ca bu njëkk ba. Wonewul woon péeteem. Léegi lay soog a dugg ci ay mbir yoo xam ne day wër ak a làqar ci.
Moom Mamadou Ibra Kane.
Waaw, parce que am na fu mu bokk. Bëggoon loolu jëm jébbi kaw mu am ci la mu ci war a doon. Fa mu jaar.
Waaw.
Ba yegg si fii tey. Yàlla na ko Yàlla yokk. Waaye na bàyyi yenn yi, parce que bu ci duggee jekkul sax ci moom, rafetul. Mamadou, quand tu entends sa voix, am na personnalité boo xam ne ni moom lay wone loo xam ne nii bokkul ak loolu yi muy woote.
D'accord.
Waxtaan woowu mu indi sumba ko. Non, non, non. Quand tu entends sa voix, c'est quelqu'un qui a une personnalité. Bu mu yàq loolu. Parce que man day nattoon naa dégg ko ci yeneen yoo xam ne nii moo am sax responsabilité dëkk bi, parce que mëttee na ko, mën na ko, te jànkonte woon naa ak moom. Loolu moom teg naa ko de côté, parce que man maa ko jiitu ci rajo bi Youssou Ndour ubbi woon.
RFM.
Waaw, RFM. Non, moom Sport FM dafa fay ñëwee. Parce que ñu ci bari tàmmoon nañ Sport FM. Dama fa nekk bien avant Lay Jaw.
D'accord.
Yàlla mi ñuy tiim rek moo tax may wax. Du lu ma koy contrer, du lu ma koy iñaanee, du loo xam ne ni vraiment mere naa ko ci. Yàlla dafa def bañ leen di woo, parce que ñoom ñi ngi leen jëlee Walf. Ñëw dooleel si rajo Youssou Ndour bi. Parce que après rajo thématique la woon. Rajo thématique mooy rajo boo xam ne nii da ngay choisir benn domaine. Maanaam lu mel ni sport, parce que moom dañ ko doon def. Yow doo def lu dul sport. Kon donc ku bëgg a déglu sport ak yooyu, am ay information yu kii. Loolu lañ daan lijjanti. Bu ko defee mu nekk une rajo sportive. Du ñu bàyyi benn discipline. Lépp dañ ko daan wax foofu.
Kon wax maam Mamadou Ibra Kane bi, su ma la déggee, maanaam waru ko woon wax.
Non, man seetuwuma ko woon ci yooyu.
Waaw.
Mamadou fa mu mujjee, moom xam-xam bi ko Yàlla jox.
Ñi naan tamit loolu war nañ cee mën a bàyyi xel aussi.
Ma yegg tuuti.
D'accord.
War na am lu ëpp loolu sax. Mamadou dénk ko rajo nii sax, moom image wu directeur wu télévision la gën a yore. Waaw, kooku moom. Moom laa ko séntu ci moom. Kon moom wax ji may wax du waxu iñaan.
Tout à fait.
Du waxu ñàkk koo xam wala xawma kook nangam nangam. Man mi doonoon na sama directeur ci Sport FM. Te mosuñoo daje nii ba jàkkaarloo nii. Mosuñoo daje. Parce que bi muy ñëw foofu, man fekk na ma waxtu yi nga xam ne moom laa daan liggéey, 4 heures du matin laa doon kii, midi laa doon wàcc. Donc léeg-léeg moom dana ñëw te du ma gisante ak moom. Parce que bu ñëwee bureau am lay nekk. Xëy na la muy def mu def ko fa, muy toppatoo liggéeyam. Ña ko fa daan fekk, fekk ko, parce que day yëkkati téléphone am woote. Wala ñu am soxla dem fa. Am na ay réunion nag yu bari yoo xam ni tenir na ko, fekk na man nekkuma woon foofu. Maa ngi nekkoon ci ay voyage wala ci ay contrat yooyu yoo xam ne nii man dañ ma waxoon ci ba ma fay dugg. Na ma yàqalu la dara ci contrat yi nga xam ne nii, comme yow homme de théâtre nga, mun nga dem jukkee ko. Mënuma nekk nag ci contrat wu jàmbur nga xam ne nii souvent dañ may dénk rôle majeur, ma ko fay bàyyi ak espoir bi ñu amoon ci man, ma ko fay bàyyi, parce que tournage bi du woon man rek. Am na ay nit yu ma séqal yoo xam ne nii dañuy am ay répliques yu ñuy joxante, mais ni comme nii ñuy def nii rek. Bon, socle bi mooy thème mu waxtaan wi. Mooy donc actualité la.
Waaw.
Mais ci biir yoo am na loo may wax. Am na loo xam ne nii technicien bi moom la mooy wax. Lu ci nekk war naa la tontu.
Pour régler ko daal. Dafa mel ni banqaas boo xam ne da ngay ñëw nga samp ko fi, may nga daal ne man kat wékk naa sama rencontre bi ci tel domaine. Donc ñi nga soxla ak ñi nga xam ni ñoo topp ci yow, ñoo ñu ngay woo pour tenir sa réunion. Loolu amoon chance fekk ma fa, may waaj man sama bopp pour gisanteeg moom. Mais ma dema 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 dem ba nga xam ne ni ba na ma fay jógee la ko njëkkoon a indi. Déjà man dama daan voyager dem extérieur, am une semaine bu ma fa defee wala 15 jours yoo xam ne nii absence laay kii ci presque ci rajo, mais damay demander permission parce que bu ñu ma bàyyiwul doo mën a dem.
Dëgg la.
Waaw, comme nag dañ ma comprendre woon ci sama statut, mënoon na ma may ma tàggoo dem. Ah, ñuy dox di dox di dox di dox di dox ba benn bés ma bokk ci ñi nga xam ne nii nëbbuma ko, dañ leen wàññee. Alors bi ñu wàññee, moi je me suis posé des questions, mais je n'ai jamais souhaité, parce que ku gëm Yàlla la.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ba muy neex ba ñu fay jël fekkewu ko woon. La taxoon ma nekk fa du moom moo tax ma ñëw fa. Donc borom mi nga xam ne moom kii que mu doon yónni sax, kooku turandoo la woon ci moom, ñu ko doon woowe Youssou. Mais Youssou deux la doon def.
D'accord.
Ma tàmmoon, puisque maa ngi nekkoon Soba aussi tamit di def promotion boisson yi. Loolu moo ma gënoon a tënk, parce que jaboot la am, te bu mu amee fii am fa ca desit damay jël. Waaw, parce que fële maay defar programme bi, mais fii defaruma programme. Programme rajo bi moom lay kii. Mais amoon habitude nag, chaque fois balaa may commencer émission, képp koo xam ne kilifa nga fii ci réew mi, dama yore sama benn liste boo xam ne nii lépp lu may def ma jiital nuyu leen. Parce que comme ñoom ñoo ŋànk réew mi, loolu ndimbal la sax ci rajo bi, parce que rajo boo ko ubbee, du ñàkk war nga am ay connaissance yoo xam ne ni ni nga leen di xëccee sax.
Tout à fait, waaw.
Foofu laa njëkkee def connaissance su le ministre de la culture. Ñu mu invité ñu, man ak Coumba Gawlo, ñu dem ba Kaffrine, ndax école bi nga xam ne foofu la jaar jàngee fa, dañ ko invité woon, mu yóbbu ñu. Bi ñu yóbboo, ñu dem foofu la ñu añee ak yooyu. Après tout ñu waxtaan fa waxtaan bu neex. Foofu la ñu fekk d'ailleurs le conseiller du président de la République, ñu bokkandoo toog waxtaan. Ba ñu fa jógee ñu ñibbi si encore. Boobu moom mi ngi ci foofu ci rajo ba. Alors mu yore ko yor bu rafet. Donc man ci yooyu laa ko gën a miin, gën koo xam. C'est comme man mii rek tey, bu du woon Sonko yi, kenn du ma dégg may dugg ci rajo bay def affaire politique.
Tout à fait.
Donc la ma ci téye coloré la moo tax ba nit ñi miin ma ci ndax Feeling Dakar. Alors c'est parti comme ça. Ñu commencé, waaw, Lamine Sonko, Lamine Sonko.
Tout à fait.
Ba bërki Dembo Ndiaye, c'est comme celui que j'ai vu à la télé, muy maître Tall. Dama ko envoyé message sax pour won ko ne ko man maa ko doon woo. Mais jëlul woon puisque sama numéro c'est privé. La tax mu nekk privé, foofu la jógee, rajo Youssou Ndour boobu. Waaw, donc nit ñi xamuñu ko. May jéggulu képp ko xam ne maa ngi lay woo wala privé di la woo. Ah, soo may wuyu ma am chance, soo ma wuyul ma xam ne rek aw ma chance.
D'accord. Papa, da nga wax foofu li am solo, comme ni ma la ko waxee rek, li nga xamante ne nii yëkkati na wax ko ne comme.
Waaw, mais vraiment, en toute sincérité, bu ma doon moom, du ma ko waxee noonu.
Mamadou Ibra Kane, bu fekkoon yaay moom doo waxee noonu.
Très sincèrement, si j'avais à le conseiller, je lui dirais: reprends tes paroles, mais ne le dis pas comme tu l'as dit.
Nga yaakaar ni bëgg lu leer.
Non, mais bëgg lu leer am na noo koy jaaree.
Waaw, comme ni mu ne, comme président de la République di Bassirou Diomaye Faye daan na génn naan dëkk bi dafa déplorable, maanaam dafa jaxasoo. Kon war nañoo leeral Macky Sall lan la fi bàyyi ak lan la teg ci taabal ji tamit. Loolu ñu bari ñu ngi naan est-ce que tamit loolu mënuñu cee bàyyi xel tuuti.
Xam nga dama la wax mbiru nedd ko bandam liy toj yax bi. Moom fii la ko fekkoon. Pourquoi mu njëkk a dem? Xam nga M26 la ou 24 defe naa.
24, waaw.
Foofu la njëkk a bokk. Avant tey muy dem ci Amadou Ba. Li tax jàmp jàmp yooyu yëpp, li tax mu jaar foofu?
Am na lu mu gis loo xam ni moo ko fay jëlee, mu dem feneen. Comme ni mu gisee foofu aussi tamit, xëy na doxul wala bëgg na leen, mu daal di jóg dem foofu. Yaakaaram rek la doon wéyee. Wax ji nag xëy na xelam la, yaakaaram la, mais Yàlla waxul kenn leen. Parce que Bassirou Diomaye Faye, ñu bari yàgg naa la ko wax, ñu ngi def erreur ci moom. Gis nga pas-pas bi mu amal am di ko wone nii, ñu koy réerul daan wax matu ko, wala li muy wax dégg nga dafa gaaw, wala moom li mu jël du noonu. Waroon na def lii, waroon na yebbeeku ci Sonko, Sonko maîtrise mieux, nangam nangam. Xam nga Bassirou, quand tu le juges de par sa voix, tu te trompes.
Tout à fait.
Quand tu le juges de par son physique, tu te trompes. Et c'est pas un enfant de chœur. C'est pas un enfant de chœur. Lépp loo xam ni sumb na ko, tant que demul ba ca njomboxtal ga, du ko bàyyi. Donc pour te dire pas-pas bi mu am ci fonk liggéey bi ba pare nag, noonu la véridique, parce que sa grande sœur vient de me confirmer cela. Dama ko seetaan ba mu kii, mais la li gën a am solo ci wax ji mu wax mooy nit ku dëggu la, loo wax lenn lu mu dul def.
D'accord.